Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Bu baax a baax, téléspectateurs yu Diaspora 221, ni ñu koy defee saa su ne la ñu ko defee waat. Amaat nañu beneen gan ngir dégtal leen ko ci li nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Kii ngeen di gis di ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté, muy Serigne Abdoulaye Diop Khass, Khass mi nga xamante ne Sénégal ñëpp xam nañ ko ci paj bi nga xamante ne mu ngi koy def, ci li nga xamante ne nag mbooloo bu takku bi nga xamante ne ay bés yu jot ñu koy gis ci këram, te ay doomu Sénégal yoo xamante ne dañu yaakaar ci moom ngir mu daal di leen a faj. Moom Abdoulaye Diop Khass la ñu dalal tey ci fi nga xamante ne moom mooy Diaspora. Laata ñuy sori, dañu koy bàyyi mu nuyoo. Sëñ Xaas, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, macha Allah. Kontaan ci Diaspora. Li leen mastawu coono, macha Allah, ci tey. Li ngeen daj vraiment rus naa ci nag ah.
Non, amul problème, ci liggéey bi la bokk. Mu ngi noonu, ni nga ko waxee, yow la ñu dalal, waaye laata ñuy sori dañuy fàttali partenaires yi nga xamante ne aussi ñoom nañu àndal ci émission bi. Muy Nouroula Jus, di ay jus naturel yoo xamante ne nag bëri na ci réew mi. Ci distribution yi ni nga xamante ne nag ñoom ñooy EDK ñoo koy def. Bépp jus naturel boo soxla mën nga ko fa fekk. Ci partenaires yi ba tey mën nañu tudd aussi Tap Tap Send, di seen transfert d'argent bi nga xamante ne tamit yónnee ak jot xaalis moo ci gën a gaaw, mu nekk loo xamante ne rapide na, fiable na. Ñu ciy ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gunge ci li nga xamante ne moom mooy bile émission. Ba tey mën nañ ci tudd sëriñ si nga xamante ne ñoo ñuy gunge, di marabu yi nga xamante ne ñoo ngi liggéey ak Diaspora 221. Sëñ Xaas, mu ngi noonu, nuyu baa ngi noonu. Ñu doon gërëm rek suñu partenaire bu ñuy dugg rapidement ci waxtaan bi. Abdoulaye Diop Khass la ñëpp xamee, ñëpp naan Xaas. Gis nañ ne tey li ñu gën a marqué bi ñu ñëwee mooy mbooloo mu takk mu ñu fekk ci kër gi. Ñu yaakaar la, comme ni ñu ko waxee, ñëw di faju si. Paj mi da nga ko doon wala lan la?
Waaw, ku ci nekk rek xam nga. Àdduna moom, dañuy wax ku ci nekk sa destin suñu borom pare na ko. Parce que tey ku ci xamoon li ngay doon, da ngay juddu rek màgg nga dem defi ko. Mais nit bëri na lu mu tàmbali fekk du yëfam, dafay mujj walbatiku lay yëfam lay dem defi. Faj bi sunu maam daan na ko def. Sunu maam bi nga xam ni moo jur sunu waajur bu jigéen. Mais daanaka da ngay xam ni man daal li may jàpp, parce que doon nekk doon na ko def, man damay jàpp ni it mbiru sunu borom la. Mission la boo xam ne sunu borom ma ko sant pour ma def ko, man loolu laa jàppee faj bi.
D'accord, nga donn ko, donn la kon buñ la déggee.
Waaw, mooy mbiru sunu borom rek.
Li ñuy wax rek, li ci maam sët moo ko donn, da nga ko donn.
Ah waaw, loolu nag mën na nekk aussi.
D'accord, mu ngi noonu.
Waaw, xam nga feebar dafa bari te wute te yaatu. Maanaam man damay wax ni bépp feebar boo xam ne naturel, xam nga dafa bëri feebar yu yoo xam ne dañ koy xamee sunuy feebar ñun. Nga gis ni hôpital daf koy faj. Mais man damay faral di wax ni bu dee 100, 99 yi ci ëpp dafay rax. Léegi man bépp feebar boo xam ne rax na rek, man jàpp naa ni ci kàttanu Yàlla mun naa koo faj. Jàpp naa ni ci kàttanu Yàlla nag aussi laa wax dégg.
Mooy feebar yi nga xamante ne dafa rax wàllum saytaane ak yooyu.
Bien sûr. Feebar boo gis rek mu tëral nit hôpital, ñaar mun na nekk feebar naturel, mais mut na rax loo xam ne bokku ci aussi.
D'accord, parce que biñ ñëwee am na cas yuñ tombeel, am na ay soxna yu daanu fii ak yooyu noonu, te yenn sëriñ si bu ñu faral di ko gis dañ naan comédie la ak dañ leen a fay pour ñu yuuxoog di def yooyu.
Loolu nag jot la. Xam nga nag liggéey boo gis, da ngay jàppee nit ñi ak nit ñi mel aussi. Xam nga tey da ngay gis ñi fi ñëw tey. Ñii ay seeni jëkkër lañ bàyyi. Ñii ay kilifa lañ. Ñii tey ñu ngi ci bureau di liggéey. Mais li may wax ni rab moo xamul président, xamul ministre, xamul directeur, xam lu mu xam? Ki mu bëgg jàpp ko rek. Léegi da ngay gis ni moment bi mu la jàppee nag, boo ñëwee bërëb bi ngay fajoo, bu fa gisee lu mu ragal, automatiquement day manifesté wu. Léegi bu manifesté woo, diggante boobu nag moo waral nit rab bi di daanu, ñu jël ko di indi. Mais boo xoolee, ça veut dire liggéey boo gis nag, man damay faral di wax ni boo gisee yu ci ëpp doo ko ñimeeti fësal. Parce que dañ ciy bëri yiñ ci boole yi ci bokkul yoo xam ne bokku ci. Mais boo amee tuuti bopp war ngaa xam ni kii kan la ak kii ndax war nañ koo mën a def nag, te aussi réaction yi du bokk daal.
D'accord, la li ma la bëgg a laaj, bi ma ñëwee sax gis naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ko doon laaj. Xam nga des fois kër gi am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw te Sumbulu moo leen fi andi. Dégg naa ñu naan ana Sumbulu, ana Sumbulu, ana Sumbulu.
Waaw, Sumbulu mu ngi fii, mu ngi ci kër gi.
Dafay làqatu.
Waaw déet, fa may fajee rab lu fa Sumbulu di wut. Xam nga tey fa may fajee rab, bu fa Sumbulu ñëwee amul njëriñ.
D'accord.
Na defar ndekki li yónnee, defar añ yónnee, loolu moom moo ko war. Li des nag moom, na ma bàyyi rek ma nekk ci. Comme tool la. Na ma bàyyi ma bay rek.
Ku nekk bay sa waar. D'accord. Beneen laaj bi ñu la bëgg a laaj, sëñ Xaas, gis nañ ne actualité bi, li xew ci diwaanu Pikine nekk na lu doy waar. Ñuy gis ay néew yoo xamante ne dañ leen di sulli, di jël ay liggéey di ko def ci seeni cër ak yooyu noonu, ay bopp liir yoo xamante ne gis nañ ko fa. Te lu mel ni duñ ne guleet Sénégal, ndax yàgg nañ ko wax. Ñii dañ naan sëriñ si la, ñenn ñi naan gardien yi nga xamante ne ñoo nekk ci cimetière yi la ñuy complot ngir amal fa ñaawteef yooyu. Lan nga ci mën a wax ci tey en tant que fajkat?
Ñaar yëpp benn mënu ca dem bàyyi morom. Muy sëriñ si di gardien. Ndax sëriñ bay jox li ñuy jox nit ki mu dem neexal gardien bi dugal ko fa. Mais damay wax ni Sénégal toll na foo xam ni man su ma ci amoon sañ-sañ, dama naan chaque un mois wala chaque 3 mois nañuy dem contrôler morgue yi, kii morgue yi sax ci boppam. En plus dem ci cimetière yi xool. Gis nga tey am na tey ñoo xam ne nañ jàpp ni ay borom bopp lañ, seen yaay liggéey na. Moo waral ñu sulli liggéey yooyu. Tey fi ne bëri na ñuñ fa façon fas yi tekkeeku na. Pajjal bëri na ñoo xam ne tey.
Comme tey ji liggéey ba fa nekk, buñ ko tegee loxo rek dindi ko, liggéey ba yàqu na.
Non, ça dépend. Bu fekkee liggéeyu fas la. Xam nga tey gis ngeen ci kenn koo xam ni dañ koo laxas ba mu mel ni nit te du nit, ñu jullee ko. Est-ce que xam nga ni bëri na ñoo xam ne jullee nañ leen te faatooguñ?
Loolu lan la? Mooy ban xeetu liggéey?
Xabtal la pour nga ci li lay rey rek ngay xërtalu. Maanaam par exemple oto tam taxaw ci tali, oto mbëkk la. Dama tey bëri na yu yomb yooyu gis nii, da ngay war a xam ne lii am na lu xew. Parce que moment biñ la teg di jullee, ka ñu tudd turam gas ko suul, daanaka moom ci jëmmi boppam comme lañ gas suul. Moo tax Sénégal toll na foo xam ni lu waay man la waaja doon wax, sama maam jàngal na ma ñetti laaya. Bii ma takk, bii ma naan, bii ma koy waxantoo. Jamono boobu lañ toll nii. Parce que jamono bi toll na foo xam ne boo xëyee rek génn, sa mbakken mu ngi ci xottu gerte. Parce que armée Pikine yi doy na misaal. Parce que boo xoolee tey façon liggéey boo xalaat ci lu bon def nañ ko fa. Man damay faral di wax ni tey bëri na néew yoo xam ne nii may waxee ak yow, tey boo leen sulli woon doo fekk bëñ.
Dañuy jël bëñ yi.
Non, dañuy jël dara toj kii pince wala dara.
Rocc bëñ yi.
Dem non pour ñu mën faa dugal téere.
D'accord.
Pour bu dee da nga joteeg ni bañ mu wax, nga dem dugal ko fa. Xam ku ne xam ne ni néew du wax. Moo tax il faut ñu gën a jël ñi nga xam ne ñooy jël matuwaay ci biir armeel yi. Lii boo gisee ma gis ko, ma def ma wax ko. Xam nga boo nekkee sëriñ di gis façon xam-xam yu ëpp nga xam ko. Ñu nga gis lee ñu sulli dafay bëri firndeel ni lii boo ko maanaam li ma la wax nii, boo xooloon di nga ko fa gis ba doyal. Moo tax fokk ñu seetaat gën a saytu armeel yi ba ci liir yi. Tey bëri na ñoo xam ne nee naa la da ngay dem suul sa liir ñibbi, foog ni moo fa nekk, boo suulee doo ko fekkaat.
Dañuy jël liir yi déjà avant ñu leen di suul.
Xam nga liir ku ne xam na ni ci buntu armeel rek lay nekk. Te liir ku ne xam na ni doo ko gas ba mu xóot.
Ah, liir buñ koy suul du dem ci biir armeel.
Liir yu ci ëpp ci kanam ci bunt bi noonu boo duggee rek. Te en plus doo gas ba mu xóot, da ngay kii rek. Léegi nag ça dépend, am na ci liir yu bees yam diggante bu ñu suulee, boo demoon suuli ko doo ko fekk. Moo tax foog ñu gën a jël ay matuwaay ci armeel yi, parce que liggéey yu bon yi ñuy gis yëpp, lu mel noonu moo koy def. Moo tax c'est normal nit ñi gën a bàyyi seen xel ci loolu soxna.
Loolu yan xeetu sëriñ ñoo koy def?
Waaw, mooy liggéey bu bon rek. Xam nga sëriñ bu nekk mën na koo def. Ça dépend.
Kon yéen du ngeen ko def?
Moo tax ma ni la.
Yéen du ngeen ko def, maanaam Xaas du ko def.
Xalaat xoola ci àdduna. Buñ ma joxoon lu ne ci àdduna, def loo ma ci lu gën a tuuti, xalaatuma ko. Xam nga lu tax? Parce que néew ba nga dem defi ko, man dama fay tëdd. Te wóoruma ba xam liggéey boobu ma dem def fam déet, dina ma rawam déet. Parce que sëriñ lu ko Yàlla may may may, bu waxtu deeyam jotee mënatu ci dara, day dem wuy ji force. Ñaata sëriñ lañ gas ba mu xóot suul?
Bëri na.
Waa léegi bu ma jëlee loolu def ko ci nit, léegi man def ko, xaalis ba du rees, ñu dem tëral ma fa. Lan laay layoo sama diggante ak sama borom? Ñi koy def nag, ça dépend ci ngëm yi ak tolluwaay yi aussi. Parce que man gisatuma ci àdduna lu ma jaral may def liggéey bu bon pour dara, déedéet, xalaatatuma ko.
D'accord, mu ngi noonu, intervention bi am na solo, sëñ Xaas. Ba tey bu ñu xuusee ci waxtaan bi, gis nañ tamit ni ki démb ci plage bu fi nga xamante ne moom mooy Cambérène, gis nañ fa baleine bi nga xamante ne wàcc na fa. Yaakaar naa yëg nga ko, ndaxte gis nañ ne jur na polémique ci réew mi. Gis nañ ne tamit population yi génn nañ jël ci yàpp bi di ko dagg ak di ko lekk ak yooyu noonu. Ñu bëri nee nañ yàpp bi dañ ko empoisonné, ñeneen ñi ne dara amu ci, ndaxte lépp lu génn ci géej rek dafa baax.
Loolu nag lu ma la ci wax, yaay buy. Lu ma la ci wax, ñi ma Yàllaa tax ma def ko.
Sa xam-xam àggul foofu.
Déedéet, xam nga baleine dafa nekk ci documentaire yi ma bëgg man.
Foo ma fekk ma wéet, baleine bleue laay tàppe lu ci ëpp di ko seetaan. Fi ne bëri na tey ci histoire am loo xam ne xam naa ko ci. Xam ba xam xol ba li muy pesé, li muy lekk ak biir beeg yooyu yëpp, parce que dama koo bëgg ci sama bopp, dama ko bëgg sama xol di ko seetaan. Mais gis nga bii teer fii, lu ma la ci wax lu dul ni ko nit ñi
Da nga mësul gis baleine bu mel noonu?
Ah non, maanaam déw ma gis ko, dama ko gis nii rek comme ni comme Sénégal léegi moom. Puso sax bu réeree, bu ñu nee puso bi laxasu na léegi mu wër. Noonu laa ko gisee comme ñëpp. Vraiment mënuma la ci ni yàpp bi lii lañ ci def ak lee lañ ci def. Li may ñaan mooy ñi nga xam ne jot nañ cee dagg lekk, lépp lu ne ci yàpp ba, Yàlla na leen jural jàmm ak salaam kese. Lii rek laa ci mën a wax.
D'accord, am na solo. Ba tey sëñ Xaas, ñu wax ci li nga xamante ne moom moo xew fan yële ñu génn. Gisoon nañ benn soxna génn voilé wu ne borom këram nga woon. Loolu juróon na coow, jur polémique, ndaxte gis nañ ni ba léegi nangu woo wax ci mbir mi, nangu woo ci àddu.
Ba tey duma ci wax. Xam nga àdduna dafa toll foo xam ne yaay boy, gis nga nit ñi boo yeewoo tey, ñaata nit ki boo xoolee rek war ngaa xam ne lii am na wala amul. Wa léegi ci sa xelum gàtt yow, kan mooy takk soxna ak ni mu neexee di ko nëbb ci sa xel mu gàtt?
Am na ñuy takk soxna di ko nëbb.
Non, ça parce que xoola, xam nga tey takk soxna dafay baax ci ndem bu yow boo ne par exemple am nga ay kilifa. Nit ki bu ñëwee di la ñaan si, xanaa di nga ko yebal say kilifa ñu dem.
Mais takku suuf yi mu ngi fi. Te loolu faral nañ di dégg ñu si tudd Xaas.
Mais xanaa takk suuf.
Xaas tuddoon nañ ko ci Kam Mbathio Ndiaye ak keneen ak keneen.
Yooyu sax xoolal, walaay dama ne woon sax du ma ci wax. Xam nga man dama toll foo xam ni damay wax lii avancé réew mi ñu wax ci moo gën li nga xam ni passé na. Topp ci di waxaat amatul sens daal. Xam nga Mbathio sama jigéen la, ja passé na. Dëgg gi ñëpp xam nañ fi féete, moo tax du ma bëgg.
Mais soxna soos lu ma wax du dëgg.
Non, yooyu du ma ci sox sori, Yàlla xam na ko, nañ dem.
D'accord, am na solo, amul problème, mën nañu passer l'éponge. Ba tey ñu wax ci sa relation ak beneen soxna, parce que gis nañ ni buñ nee Xaas nii, lépp lu am ci réew mi peut-être Xaas li mu ci mën dina ci def loxoom. Gis nañ ni ki nga xamante ne moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi génn na aussi, def na sortie ci suñu naataangoo yi suñu gaal. Appel téléphonique la def, di la gërëm, parce que nee na saa boo xamante ne rek nekk na si jafe-jafe dina la gis, di nga boo ñëwul tamit sa loxo dina ñëw nga koy jàppale. Lan moo waral loolu?
Wax mi Sénégal léegi waroo mën a dimbali leen nga dimbali.
Mais ñi nga mën a dimbali bëri nañ.
Waa léegi moom nga gis, parce que moom moo ko wax.
Chaque jour ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi si jafe-jafe.
Mais est-ce que dégg nga ma wax ko? Léegi da ngay wàcc sama kër nii ci suuf, nga jël sa micro, nga xool kër yi nga woon, nga laaj leen Xaas. Parce que moom moo ko génn wax.
Da nga jàpp ne miskin la, dafa mérité li nga ko defal.
Xoolal, gis nga àdduna, ku ci nekk ci jafe-jafe ba mën mii toog di wax ak yow mun na maa dal. Gis nga nit ki, boo ko tanee mën koo dimbali te Yàlla tax, dimbali ko te Yàlla rek tax, bu ci seet dara. Yàlla mi ñu tiim, musuma koo nettali, musuma ko wax ku Yàlla bind ci kaw suuf. Bi ñu ma envoyé vidéo sax dama cee mer, parce que bëggu woon ma sax mu wax ko. Parce que li ma sekk ak moom, man moom la intéressé, li ma sekk ak keneen moom la.
D'accord, ban façon ndimbal nga ko def?
def Te Yàlla rek tax. Non, loolu jarul wax.
Xaalis nga ko jox, xam nañ.
Du ma ci wax.
D'accord, sëñ Xaas, bu ñu woyalee waxtaan bi ba tey, gis nañ ne li ngay faj aussi dañ ciy dellu saat, am na solo. Gis nañ ay soxna yoo xamante ne ni ñu ko waxee tey daanu nañ, seeni mbokk tamit nekk nañ ñoo xamante ne am na ñu ñëw comme ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ne ñëwuñu, gisuñu, am nañ si ñoo xam ne gisuñu ku leen taxaw ak cas yi nga xamante ne gis nañ ko fi. Pej bi nan lay demee concrètement?
Benn li ci jiitu mooy da ngay jàpp ni nattu Yàlla la. Mais lu ko gën a nekk coono amul. Xoolal diggante bi ngeen ñëwee ci kër gi. Li ngeen fi fekk ci nit, ñun la benn benn nit lay recevoir. Te avant ngeen a ñëw ci suba gi laa wàcc toog. Ba nii may waxee ak yow, bi moment bi may yéeg. Gis nga li ma la wax, julleegu ma sax. Pour nga xam ni nit ki des fois nattu la boo xam ne Yàlla moo ko koy nattu rek mu nekk ci. Mais man nag nattu bi dama cee kontaan. Xam nga lu ma ci kontaanee mooy parce que man sama kër déjà bala may xëy, bala may eew rek, déjà boo ibbi woon fenêtre rek da ngay gis oto yi wër. Fees del. Am na ñoo xam ni fii li ñuy julli see fajar. Pour nga xam. Ça veut dire da ngay am, man su may tëdd li may ñaan moom, li may ñëkk a ñaan mooy Yàlla na ma Yàlla may wér, ma yeewoo ak jàmm, jëflanteeg maladie. Loolu laay ñëkk a ñaan sama borom. Bu ma yeewoo di tijji bunt bi di wàcc suuf, damay wàcc ak xol bu neex, mooy maa ngi jug dem jaamu Yàlla ci kaw jaamam bi. Loolu laa gëm, parce que damay wax ni ki nga xam ne dañ ni ngelaw seytaane jàpp na tànkee ba mënatul julli. Waaye léegi nga fexe ba mu kàbbar di julli, loolu sa diggante ak sa borom nit mënulu koo fay. Ki nga xam ne rab jàpp na ko, tee koo jaamu Yàlla, tee ko koo def. Ndax fi ne su ma ne la bëri na nit ñoo xam ni bu ñu jullee tisbaar wala ñu julli fajar gee, dootuñu ci mën dara, parce que bu ñu xësee julli wàcc sax ne xaaral ñu def ko, Xaaral ma tëdd, xaaral ma def lii, dem nañ ba fàtte ko, parce que rab bu bon mooy def loolu. Dafay jaayante yow sa yaram bi diis gann gann ba doo ko àttan. Waaw, léegi loolu sëñ Xaas ba ci sababloo ba léegi boo bëggee julli julli waxtu, loolu kan moo ma koy fay? Sama diggante ak sama borom. Ki nga xam ne tey mettit boobu la tëddaale guddi, rab tee koo nelaw, parce que tey rab mën na ëf say bët guddi gi, mel ni yow maara day taali, sa bët yi wow kong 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 ba doo mën a nelaw. Waaye léegi kooku nga fexe tey ba muy nelaw, kan moo la ko mën a fay? Maanaam faj dafa nekk loo xam ne sunu borom moo la ko mën a fay. Maanaam bëgg-bëgg la. Mais ku xam sëñ Xaas xam kook mbooloo, man ba ma dalee faj ba léegi nii la. Foo jékki-jékkee déggutoo Xaas rek fajul. Moment boobu yaram bi neexul. Wala ma tukki. Su ma tukki léegi damay obligé ni gars yi nañ arrêté. Parce que faj yi dafa jël risque boo xam ni maanaam ki ko xam rek moo ko mën a def. Ndax tey mën nañ indi rab, rab bi du dugg nit ki solu ko ci dënn. Léegi bu fekkee ko xamul la, pour rab bi fatt kooku mara day taali. Léegi nag pour nga éviter yooyu, da ngay obligé léegi booy tukkee te nga arrêté ba ñëw ak jàmm. Lii rek la, mais foo déggatul Xaas rek, jàppale Xaas nekkul ci dëkk bi.
D'accord, sëñ Xaas, ba tey ci faj bi la ñuy des, ndaxte gis nañ ni cas yu bëri dañ ko fi gis, ay nit ñoo xamante ne melokaan bu nekk la ñuy ñëwee. Tey jii mën nga ñu ci wax, ba nga dalee faj ba léegi, ban cas moo la ci gën a marqué?
Cas yi ma ci marqué bari na. Déjà boo duggee yàggul dara, ndaw soosu toog 5 ans doxul. Xoolal li ci yéeme mooy ci école am la toog di jàng. Digg njolloor. Dem dem këram, tànk yi néew yi. Tànk yi néew yi, mu teg ci quelques waxtu mënatul dox. 5 atu Yàlla jàng.
Mu toog ci chaise roulante.
Léegi heureusement bi ñu koy indi, fekk nañu rab bi commencé di lekk tànk bi. Maanaam boo déggee di lekk tànk bi mooy da ngay gis ñoo xam ne bu rab nekkee ci ñoom, deret bi nekk ci ñoom moom la rab bi di dundee. Léegi nag da ngay gis nit ki day ñees rek di jeex di jeex di jeex di jeex. Léegi xoolal tànk bi ni mu tuutee. Heureusement am na foo xam ne bu fa xësoon àgg, pour ñun ñu fajaat ko dafay jafe. Mais heureusement jot naa lekk tànk bi ba mu des tuuti.
Te loolu du li ñuy gis.
Lan? Non, mu ngi vidéo yaa ngi fi.
D'accord.
Boobu koy mën naa la ko jox bu la neexee.
D'accord, tànk bi, je veux dire, bu ko lekkee ak yooyu du lu ñuy gis.
Day tuuti, day tuuti. Maanaam da ngay gis ni sa loxo moo koy ëpp. Yax rek nga ciy gis. Léegi li la Yàlla di dimbalee mooy da ngay gis tey bu demoon ba laal foofu, dafay indi problème. Léegi nag jour bi ma ko ñëkkee taxawloo mu taxaw, maanaam li ma ci def nag mënu ma ko xayma. Lii gis nga, ab sëriñ bu demee bay lim ay résultat am rek, war na dem xoolaat boppam. Ku ne da ngay faj, adduna ni di la dit ma nga dem ma daan diw laa faj ak diw ak diw. Kon nga xoolaat sa bopp. Waxuma nag képp koo fajit mu wér. Gis nga Yàlla tey ki dàkk opéré ci kaw suuf, xam ni musu cee échoué. Ki Yàlla nam ma yóbbu ruuxam, bu ko tiimoon di ko opéré bay bëgg a dee la koy fatt du ko xam.
Kon soxna si danga ko faj ba muy dox ba lépp dañ ci moom.
Non, bi mu jugee taxaw, ma ni ko doxal mu dox. Réaction bi ma gis ci moom ak jooy bi, ak bi ma gis ci yaayam moo sedd sama xol. Parce que daf lay won ni kii teggil nga ko njàkkare boo xam ni mara day tali. Foogoon na ni àddunaam yàqu na ba dootul dem. Léegi nag yow boo ko dimbalee tey ba mu wóor la ni delluwaat na, lu gën loolu amul ci kaw suuf.
D'accord, gis nañu itam beneen cas boo xamante ne ay seex lañu, ñu def leen ci ndox xaw ma. Nga leen di faj, ay seex yoo xamante ne dañoo mel ni ñu amee handicap. Cas boobu boo ci mënee dellusiwaat.
Mooy gis nga ñiy julli. Déggal astaghfirullah, ñi ëmb. Jigéen bu ëmbee, dañ daan sàkku mu gàtt tànk di xam waxtu yi muy def.
Ñi ëmb.
Ñun da nga gis léegi yéen, jigéen boo xam ne bu ëmbee mooy dàq dem xew, mooy dàq dem marché, mooy dàq dox, te di nga dox ba dajeek loo xam ne solu na ci sa biir te yëguloo ko. Parce que ñoom ci seen biir yaay la leen rab bi toppee.
Rab mooy dugg seen yaay, ñuy judd am melokaan boobu.
Ah, bien sûr, ci biir bi. Non, dugg ci biir bi. Léegi ndax moo tax automatiquement ba ñu juddoo rek seen cër yëpp day bàyyi. Maanaam boo ko toogalee mu def nii, boo defee nii mu def nii. Parce que day mel ni sidit di fonctionner.
Dañoo bàyyi.
Parce que moment bi muy nekkee liir ci la ko dugg. Léegi nag di nga moment boobu da ngay gis xale bi biñ ko laalelee garab, xoolal bët yi mu xulli, est-ce que liir dina yor bët yu mel na? Kon xam nga ni kii am na lu dugg ci moom loo xam ne moom ak yaayam ak papam ak maamam. Léegi nag ci loolu nag boo ko laalelee li ko yëngal, automatiquement bëtu xale bi day daw, bëtam day exister. Ba ci loxo yi boo xoolee wey yi da ngay xam ne lii du weyu liir. Tànk yi boo xoolee da nga tànk yi da wey yi da ngay xam ne lii du weyu liir. Parce que am na leneen lu ko utiliser loo xam bokkut ak moom.
Te tooy dañ koy faj ba loolu lépp dañ ci xale bi.
Ah bien sûr. Ñun loolu liñ ko faj fi mënuñu ko compter, Yàlla xam na ko.
D'accord, sëñ Xaas, yaakaar naa waxtu bi xoj nañu tey, temps bi amul. Dañ lay bàyyi rek kàddu yu mujj yi ngay tàggatoo, di la jaajëfal aussi ci dalal bi ñu dalal.
Jërëjëf, di leen nuyu yéen journalistes yi, macha Allah, comme yéen moom.
Lu passé fii ak ay weer da ngeen koy laaj.
D'accord.
Macha Allah. Di kontaan, di leen masawu coono nag. Vraiment, ndax mais lii rek moo am solo, liggéey rek moo wóor. Parce que nit ku ci nekk, li nga nekk boo ko gëmee rek, suñu borom teral la ci. Àdduna moom, man li may faral di wax rek, muy man di keneen, ngëm-ngëm rek moo am solo. Kon yàlla na leen Yàlla taxawu.
Amiin.
Yàlla dooli leen sutura, taxawu ko Babs Diaspora. Te may leen li ngeen bëgg yéen ñëpp, may ko àdduna, may ko réew mi. Ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaas. Mu ngi noonu, Abdoulaye Diop Khass la ñu dalaloon tey ci li nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Ñu koy rafetlu bu baax a baax dalal bi mu ñu dalal ci këram, di jaajëfal aussi téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo toogoon di ñu seetaan ci Diaspora 221, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu sponsor, ñu mën cee tudd sponsor leader bi nga xamante ne moom mooy Tap Tap Send, di seen transfert d'argent bi ngeen taamu. Nourou Jus aussi ñu mën ko cee tudd, mën cee tudd aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy marabu yi ñuy gunge. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di tàllal loxo aussi yeneen sponsor yi, di leen wax ne lii lañ leen andiloon tey fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Diaspora 221. Di leen jox dig daje ba beneen ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.